Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames, 2 fan ci weeru diggi tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 2 fan ci weeru juin ci atum 2022. 2 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na, liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga def dund gi mu nekk ndollan ñeel ma ci wépp yiw, Yàlla na nga def faatu mu nekk nooflaay ñeel ma ci wépp ay. Allahumma jaalil xayaata ziyaadatan lii fi kulli xayr wa jaalil mawta raaxatan lii min kulli shar. Xadiisu bis bi jëleef na ci sunu yaay Aysa, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne: tëdd naa ak guddi, gisatuma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma jug di ko seet, yaakaar na dafa dem ci néeg yeneen soxnaam yi. Ma jekki-jekki daal di koy gis muy rukkoo wala muy sujjóot di wax: subhaanaka wa bihamdika laa ilaha illa ant. Ma daal di giñ, daal di ne: man dey maa ngi ci mbiru àddina te yonent bi moom mi ngi ci mbiri boroomam. Xadis bi Muslim moo ko nettali. An ummil muminina Aïsa radiallahu anha qaalat: iftaqadtu nabiya sallallahu alayhi wa sallam zaata laylatin fa danantu annahu dahaba ila baadi nisaa'i fa taxassastu suma rajactu fa ida huwa raakicun aw saajidun yaqulu: subxaanaka wa bixamdika laa ilaha illa ant. Fa qultu: bi abi anta wa ummi, inni la fi sha'nin wa innaka la fi aaxir. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu na tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 5, tisbaar 1 waxtu wu tegal 32 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 32 simili, timis 7 waxtu wu tegal 32 simili, gee 8 waxtu wu tegal 43 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili, di so 7 waxtu wu tegal 28 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.